Xam naa mbokk yi ñu ngi jéggalu, bi mooy deuxième partie bi ci li ma doon wax ci Baye Fall bi nga xamante ni moom du julli, waaye nag ci buntu place am, comme jumaa ji dafa débordé, nit ñi dañuy débordé ba côté place am, moom mu toog du julli, waaye léeg-léeg sax mu yaatal leen, dindi bagage yi nga xamante ni moom mooy nekk ci wetu place am noonu. Naka noonu tam muy jox nit ñi ay ndox pour ñuy jàpp, te moom du julli, bu paree tegale tànkam toog foofu noonu. Mbokk yi, ma ne xoolal ma googu dof. Yow naka ngay yaatal nit ñi pour ñoom ñuy julli, di leen jox satala ndox pour ñuy jàpp julli, te yow nga toog tegale say tànk? Ne lan benn nit moom moo la ko teggil, benn nit koo xamante ni yow bindu la, sàkku la, ba ngay juddu yëgul, bala Yàlla di defar yëgul, nga xëy juddu, mën naa am sax du ko yëg ndax nekku fi, yëgul loolu lépp li la Yàlla di wërsëgale lépp fekk ko fi, xamu ci dara. Kooku noonu ñu ne da ko teggiloon benn nit julli, léegi yow nga ne yow ci nga bokkaale, yow doo julli. Mbokk yi, xoolal ma googu dof. Yow li ngay def noonu di jox nit ñi ay ndox, di leen yaatal ci sa place, doo ci am benn tiyaaba, dara doo ko ci am, ndax loolu ngay def noonu, loolu nekkul farata. Liy farata ci yow mooy nga jàpp, nga julli, nga woor, loolay farata bi. Waaye may nit ki ndox mu jàpp, loolu du farata de, waaye lu baax la. Ginnaaw ba nga defee li la war ba pare, ngay soog a def yeneen yi nga xamante ni nag moom nekkul wareef. Moo tax